Liggéey bi.
Ndeysaan.
Di wax ni vraiment Sénégalais yi kontaan nañu. Waaw, fii moom mooy Sénégal rek, ndax Sénégal moom réew teraanga la.
Ndeysaan.
Te sunu teraanga mooy seen teraanga. Yàlla na seen jàmm yàgg. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Comme niñ ko waxee sànq, Demba mooy suñu invité. Donc bien vrai que ñu ngi waroon démarrer ak moom 19 heures, mais ak contretemps yeeg li xew ci dëkk beeg yu bëree bëri moo tax. Donc li ñuy def rek mooy njëkkanteeg waxtu bi tuuti. Demba, jox la rek sa première réaction ak lu jëm ci sa clip bi nga xam ne moom la ñuy seetaan démb ak tey. Moment bi maa ngi gis ci yenn sites yu bari ñu ngi koy reprendre ne en moins de 24 heures yegg nga ci deuxième place ci tendance des musiques. Clip bu Mia Guissé ak Wally Seck ak Amadeus ñoo la raw, ñoo nekk en première position, yow nga nekk en deuxième position. Sa réaction par rapport ak loolu d'abord.
Ah waaw, dara, sant Yàlla rek. Xam nga, àddina boo ci nekkee, surtout nga nekk ci liggéey, donc da ngay fexe rek noo mën a pousser sa liggéey ci nu mu gën a rafetee, nu mu gën a selle, nga defee ko noonu. Donc ay première position ak yooyu sax xëy na du woon li ma séentu woon ci loolu, mais juste que ci liggéey laa toll. Ma defee ko ni ko nit ñi soxlaa ci man, comme ça bu ma génnee rek. Donc loolu moo ci ëppoon solo. Sant Yàlla.
D'accord. Léegi clip bi ñu gis ci ndem si Yàlla Abdou Aziz Ba ak Wally. Bëgg naa xam ci démarche yeeg yooyu, parce que yàgg ngeen a liggéey quand même. Ñoom yéen ñaar seen diggante yàgg na. Donc bëgg naa xam démarche yeeg naka ngeen ko kiiwee ak moment wu tournage beeg yooyu yëpp, boo ci mënoon a ñëwaat laatu ñuy ñëw ci dëgg après clip bi li ci amaat nii ci ampleur bi nga xam ne jur na ko ci réseau social bi.
Waaw, sant Yàlla. Aziz dañoo yàgg. Yàgg liggéey depuis presque war na mat peut-être 10 ans ou mu jege ko. Donc ma def clip aussi. Woowati ko ci rek, mu defati ni mu doon def. Organiser ko, def ko comme niñ ko bëggee. Ñu seq liggéey. Donc ñu liggéey, ñu wax comme ni ñu defee rek, parce que ku ne xam na ne que moment léegi ñëpp ku nekk sa métier da nga ci loo xaritu xarit nit ki aussi, da ngay sa liggéey, da ngay di teg affaire ci yoon. Ñu xool, waxtaan, ñu fay ko li ñu ko war a fay. Donc mu gérer ko vraiment aussi, woo ay équipe am, ñu def bu ñu paree tak jour ba ñu fay ku nekk mu dem. Ñu dawal quelque temps, donc xëy na Yàlla def lii, donc ñu nangu ko nag, parce que jullit lañu. Mu bëri la coow lool, ndax aussi ki dem c'est très normal, wala ñi dem c'est très normal, ak aussi ni ñu demee demin ba c'est très normal que mu am coow. Donc su ma nee mu am coow mooy que mu riir bi rëy, ndax demin moo xaw a metti. Ma koy jaal aussi ñaari famille yëpp quoi.
D'accord.
Waaw, di ko jaajëfal bu baax a baax Demba, di la nuyuwaat, di la dalal ci Sen Teranga TV. Comme ni nga ko waxee rek, Sen Teranga moom sa kër la. Di jaajëfal bu baax a baax. Man balaa maa ñëw ci clip bi, dama lay laaj sa clip bi nga xamante ni sa son Moytu Rek, parole yi nu mu la dikkee, ndax dafa nekk loo xamante ni génne nga ko, xëy na xaw naa durer lu yàgg tuuti, mais bi ñu gisee ni Aziz liy dab ko dal ko mook Wally, dañoo gis ni ñëpp da ngay gis ni challenge bi dafa gën a yokk ci Moytu Rek. Ñu gis ni parole yi nga ci wax am na solo, ñu bëri bëri, man bokk naa si ñu ko challenge ak ñeneen ak ñeneen. Mu dem ba léegi nit ki sax ki nga dendal doo ko mooy, doo ko wóoru, da ngay utiliser moowu Demba Guissé Moytu Rek. Noonu na la la dikkee parole yooyu noonu ak xalaat bi?
Waa, xam nga lu ñu waral faral wax wa way moom boo koy def, fexeel ba mu am njëriñ, ambiance baax na et tout ça, mais quand même nga def loo xamante ni xëy na après dina rester. Li ñuy wax rek ne woy bu diglewul yeetewul, amul njëriñ. Donc lii rek war na def confirmation waxu mag ñooñu li ñu waxoon, parce que 8 mois ak léegi way bi xëy na ñun ñi bon cons ñu ko woon à ñu ko war a conseil.
Ampleur bi mu am nii amu ko woon.
Non, amu ko woon, wax dëgg Yàlla. Donc après bi ñu ko defee nag, bi ñu tourné clip temps yi passé ba day bay ñibbi, ànd ak Aziz di ko yóbbaale, moo ko fecckat yi nekk ci ginnaaw, dugal sama oto, ñu yéeg pont bi wàcc, may teg ay son, teg ay son ba yegg si Moytu, si Moytu Rek.
Ma teg ko, musu ko dégg, mu dégg ko, mu dégg ko. Bi mu ko déggee te vidéo boobu nekkul sax jour bi ñu tourné sama clip, mais bi ñu tourné sama clip bu mag, parce que Aziz moo fecc clip bu Pendo, fecc clip bu sama mag bi nekk États-Unis, Samba Guissé. Ok, clip boobu la tourné ba pare, ma ànd ak moom di ko wàccee si yoon bi, di ko wàññil yoon bi quoi. Boobu ñu jógee Almadi, ma teg morceau ba ñëw ba si moytu rek nag, mu jël téléphone ne ma: "Demba Guissé, bii moom il faut mu vidéo ko, ndax li nga wax dafa am solo quoi." Wax nag, mais xam nga li ci ëpp, li ci li xën li attiré nit ñi mooy fi ma naan nitu tey dañoo foo baray la. Ah, moom nit ñi jàng ne dañ ko rey ci demin bu doy waar, ñii di wax ni ñii jege na ko, genre xam na ko ou bien ak tout ça. Loolu moom marqué xëy na nit ñi ba moom partie bi mu challenge jaune a vidéo am la woon, moo ko dugaloon ci compte am. Man ci compte am laa ko jëlee bi mu décédé. Ok, bi ma ko publier nag, ñëpp nag gis ne que mu mel ni comme genre scène bi moom la ñu moom moo nekk di dox, moo am ci niñ ko waxee ak ñi ngay déggee ci woy bi. Loolu nag mooy viral. Ni ñu ko déggee ci vidéo boobu nag moo tax nit ñi nag di wax ne que morceau bi kon xam naa ñi déggaat aussi ne Demba dafa war a def, Demba Guissé dafa war a def clip ak moom, ñi jàpp ne même morceau bi moom laay def clip. Moo tax nag ñi dem xooli ji clip bi, ku nekk naan morceau bi génnee nga ko fi nga xamante ni mooy jamonoom, fekk morceau def na 8 mois ak léegi. Donc loolu nag moo yëkkatiwaat morceau bi, di ko yëkkati, di ko yëkkati, boobu ba tey morceau bees bi génnagul woon. Donc après bon, ci laay wax nag, xëy na lu nekk rek fi ko Yàlla jaarale. C'est vrai que Yàlla jaarale na foofu morceau bi mu viral, mais gënaluma ci li waral morceau bi di viral. Maam li fee bi am, mënoon naa bëgg morceau bi jaar viral, ñëpp bëgg ko, mais sans autant que muy xaar ba kenn génn àdduna wala ñaar génn àdduna mu soog a génn. Waaye suñu borom nag ay mbiram aussi nu mu ko jaarale da nga koy nangoo noonu.
D'accord. Nan nga def ba ban réaction nga am ak biñ la annoncé ni, wala nan nga yëgee ni Aziz ak Wally daal dina ñoo génn àdduna ci ñu ñaawee nii?
Bon, gëmuma ko woon, yéex naa ko gëm, parce que dafa am ku ma njëkk a woo, Mass Dakar Live, mu woo ma: "Demba, li may dégg nii." Ma ne ko: "Lu xew?" Mu ne ma: "Aziz." Aziz lan? Boobu ay 23 heures je pense, 22 heures. Ma ne ko: "Lu xew?" Dama dégg ne dañ ko rey. Ma ne ko: "Rey?" Ma ne ko: "Non, du noonu de." Ma woo fecckat yi benn par benn. Woo naa Fat Sarr Grand Yoff, Fat Sarr benn, beneen bi ak Ndey Yirim. Essayé naa même woo Nabou Leye, jot boîte vocale.
Bi loolu amee, woo nga, jéem nga woo Nabou Leye?
Jéem naa woo Nabou Leye même jour pour xool li ñuy wax lan la, parce que ku xam kii xam ko ak Nabou Leye. Essayé woo ku nekk, mënuma jot kenn jour affaire ba. Ñii quelques minutes ñu ne Ndeye Gueye def na statut, déglul ma dugg statut Ndeye Gueye, Ndeye Gueye wax la même chose. Fecckat yi, Pape Moussa, association nangam, waaw, li am ni fa metti, Aziz Dabala la ñu fekk biir néegam rey ko. Ma ne mais attends, ba tey gëmuma ko.
Bi nday confirmer ses statut sax taxul nga gëm ko.
Bu waxee Sax taxul ma gëm ko. Bon, sama jabar ne ma: "Waaye yow, Ndeye Gueye mu wax." Ma ne ko: "Gëmuma yooyu ba tey." Ma ne ko: "Ndeye Gueye mën na tiit rek, mën na dégg information mu tiit." Ba tey gëmuma ko. Ma woowaat kenn ku nekkoon ci télé Coumba Gawlo Seck bi, Kia. Non, maa estati ma ne parce que nit bu décédé